أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aaya ci saar wii di suuratu Tawba. Maa kaana warta nekk li nabi ñeel yonent bi walladina amanu ak ñi gëm an yastaxfiroo ñuy sàkku njéggal lil mushrikin ñeel way bokkaale ya, walaw kaanu dant nekk nañ uli qurbaa di boroomi jegeñaale, min baadi ma tabayyana gannaaw ba biree leer naññ lahum ñeel leen annahum ne ñoom ñooy asxaabul jahim. Aay bi it am na ñu wax ne mooy ba Abu Talib di wuy ji boroomam, yoon naan ko yaa am ay am waxal laa ilaha illa allah, muy baat boo xam ne maa la koy seedal fa Yàlla nga bokk ci way tax yi. Saay-saay ba Abu Jahlin ak Ibnu Abi Umaya ña nga toog naan ko ah yow ñeme nga bay diine Abdul Muttalib di dem ci leneen, yoon di ko gaaral lii ñoom ñu koy wax lee bam dee nangu la wax baat ba ne moom dee na ci diine Abdul Muttalib. Waaye ba tey moom it kañ la Abu Talib faatu woon? Xaamul xusn ba lii di wàcc fukki at yi moom 16 at wala 7 mat na ko. Kon sa dëgg-dëgg sababu nusul bi du loolu. Al ibratu bi umumi lafdi, sababu asbaabu nuzul yi ci aay yi day dimbalee ci ñu xam maanaa aay yi, xam la ko tax a jóg. Waaye alquran ñëpp lay waxal, waxul ak benn jamono bu paasoon ñuy nettali la fa xewoon. Yow mii lay waxal yow. Waaw, yow boo amee mbokk mu yéefér, boo amee xaritub yéefér, nay wayjur, nay doom, nay kum mën a doon, lum la jege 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 mu dee ci kéeféer, ñemewoo ko, sañoo ko, wala boo ko defee wàcc nga yoon di ko ñaanal njéggalul Yàlla. Ku dul jullit feeg mu ngay dund mën nga koo ñaanal ci ay soxlaam, ci ay yitteem, waaye ngën ji loo koy ñaanal mooy Yàlla leeral lislaam fi moom mu tuub doon ab jullit. Bam faatoo nag bés boo koy ñaanal dem aljana ak texe, yaa ngi weddi Yàlla sa boroom, ndax daa dee ci kéeféer. Alquran wax lu dog benn jëmuwaay laa muy safara. Kon maakaana li nabi yi jaaduwul, yellut, wërta am ñeel yonantu ci boppam ak li muy màgg-màgg, walladina amanu ak mboolem ñi gëm, jaaduwut ci kenn an yastaxfiru ñuy sàkku njéggal lil mushrikin. Lu la nit mën a wax nag, wa in aftaakal muftuun, bul ñaanal njéggal ak yërmande Yàlla kenn ku dul jullit ku dee ci ak kéeféer ku mën a doon, walaw kaanu doont dañoo nekk uli xurbaa di borom ak jege ñaale. Waaw, léeg-léeg ñu ne ñuy wax nga dégg ñuy wax la neen, wala kilifaak beneen diine dee nga dégg ay kilifa yi diine ñu ne ay sëriñ lañ, ñu naan Yàlla ku baax la woon ak aljana la jëm ak Yàlla na ko Yàlla jéggale. Déet, loolu njuumte la, dañoo juum de, loolu musiba mu rëy rëy la, jaaduwul. Ku dul jullit nag ba mu faatoo di sa mbokk di sa nangam, dem jaale ji kook maslaa ak rafetal yépp sañ nga ko, amma di méngoo ay mbiram di ko sang ka suul, déedéet, bàyyee ko ñam bokkaloon diine, te bul ko ñaanal mukk njéggal wala yërmande Yàlla. Alquran moo la ko tere, mi ngi nii, walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana, gannaaw bam leeree lahum ñeel leen annahum asxaabul jahim. Waaw, bu kenn nag li ngeen wax naan mushrikoon la wax, waxul yahud waxul nasaraan, déet, yahud yeeg nasaraan yëpp ay mushrikoon lañ, seen pas-pas dafa lamboo shirk. Loolu yaay alquran yu leer nañ moo ko jàngale. Waaw, bu la leerut na ñoom asxaabul jahim lañ nag, yow doo jullit, ndax jullit mooy ki gëm Yàlla, te alquran Yàlla wax na la ñoom asxaabul jahim lañ, Yàlla yóbbu na leen safara aay yu dul jeex. Ñu ne waaw, lu tax Ibrahima kon doon ñaanal baayam Azara? Borom bi ne wa maa kaana nekkul istigfaaru Ibrahima, njéggulug Ibrahim li abihi ñeel baayam Azara, illa am mawidatin. Waaw, li abihi alquran tënk na ko ci Azara, itlaaq ko ci yeneen barab yi, waaye fu mu ko itlaaqalee rek dañuy xamlu mutlaq bi alal muqayyad. Loolu usul la, ñi ko jàng xam nañ li may wax. Ibrahim doon na ñaanal baayam waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Yàlla ne Ibrahim jéggulu googu mu doon jéggulul baayam Azara dara warutoon ko illaa am mawida, lu dul ab dëxal la waadaha ba dëxaloon na ko iyaahu moom, iyaahu baayam moo ko dëxaloon ca suuratu Maryam, ne ko danaa sàkk sama borom mu jéggal la. Waaye falamma tabayyana ba mu birloo lahoo ñeel ko, falamma tabayyana ba mu biree, ba mu leeree, tabayyana tafaala bul firee ba mu birloo, waaye ba mu biree rek, ba mu leeree lahoo annahu naka bàyyam Azara mi aduwwun lillaahi, noonu Yàlla la, tabarraa dafa dañ ba set wecc minhu ci moom. Ibrahim nag baayam ja ko jur ci ndiggam bokkewul ak baayam Azara. Baayam Azara baay taxam la wala geneen mbokk, li gën a wér mooy baay taxam la boo xam ne moo ko yar.
Taxawu ko ni Abu Talib defoon ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nirool, waaye du mooy bàyyam dëgg de. Yonentu da doon wooye Abu Talib baay, di wooye Abdul Muttalib baay, di wax ana Ibnu Abdul Muttalib, man maay doomi Abdul Muttalib, te Abdul Muttalib maamam la. Waaw, loolu arab la. Arab day baay ji jur ak yeneen ñeneen ñoo xam ne am na lu la lëkkaleeg ñoom, moo xam mag ju la féete fa baay di féete doom la, wala baay tax, wala maam, wala keneen ku mën a doon, arab da koy wooye baay. Di wooye Ibnu doom joo xam ne it juru ko. Ay baay ki maama ki baay tax, ñëpp arab leen di wooye baay. Moo tax du foo fekk Abu rek nga jàpp ne ki jur la. Li abi yi fii baayam Azara, waaye bokkewul ak dëgg-dëgg baayam. Mu arrixoon yi, téere taarix yi waxuñu loolu, sharia it waxul loolu. Lu tax ñuy leeral lii? Ñi nga xam ne dañoo juum ci seen pas-pas, am wax yu bon yu ñuy wax way yonent Yàlla Muhammad ñaari way juram. Am na ci lislaam gi kuréel boo xam ne dañoo pang ñaari, dañoo àtte. Am na Sénégal gi nga dégg ñu ñuy tudd di tudd xam-xam, ñuy waxtaan di sonn di indi ay tegtal yu bari ak di weddi ñay dàq la ñuy saxal. La ñuy sonn di ko wax yëpp mooy lan? Abdullahi ak Aminatu, ñaari wayjur yonent bi, ña nga safara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Bokk na ci la ñuy tegtaloo nag, ku ko toll ni yonentu baayam dem safara, dañ naan waaw, parce que Ibrahim baayam yéeféer doon dem na safara. Dina bëgg indil aay bii ak yu ni mel, waaye Ibrahim moom baayam Azara la Yàlla wax, bokkewul ak dëgg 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 baayam ja ko jur. Xadiis yu wér wi wax bàyyi yonent bi lu mel noonu du baayam Abdullahi. Baayam Abdullahi ci aaya alquran yu amul benn sikk sàkk ci ahlul fatra la bokk. Loo jàng ci njëlbeenu suuratu Yaasin, li tundira xawma maa undira abaahum, kon ñooñu ahlu fatra lañ. Yaayam Aminatu ahlu fatra la, ñooñu ku la wax ne safara lañ jëm. Yàlla ne du mbugal kenn lu dul daa yónnee ci moom ndaw. Ban yonantu la Yàlla yónni woon mu dem ca Abu, maanaam ban yonantu la Yàlla yónni woon mu dem ca Abdullahi wala Amina ak Abdul Muttalib ak ñooñu? Yàlla ne li tundira xawma maa undira abaahum, wax ci ay yeneen ay yu bari, nazir mësul leen a ñëwal. Ni yonent bi xalaa fatratin min rusul lañ la yónni. Ñooñu ahlu fatra lañ, ëllëg ci coobare Yàlla la ñuy mujj. Imaam Suyuti, Yàlla na ko Yàlla fay, dafa bind, bindaat, bind, bindaat juróom wala juróom benn ci ay téere yoo xam ne yépp wane ñaari wayjur yonent sallallahu alayhi wasallam fan la ñuy mujj ëllëg, mooy ci kërug texe ga, aljanna. Waaw, boo jàngee alquran ci boppam ak xadis, da nga gis baatu sama baay, te ka muy wax du baayam, maamam la wala mbokkam la wala la neenam la. Bàyyi Ibrahima fii ak fu mel ni moom du dëgg-dëgg baayam ji nga xam ne moom moo ko jur. Yonentu moo wax Yàlla da koo tànnal ay ndey ak i baay. Lu jamono lëndëm, lu jamono yàqu, Yàllaa ngi sàmm aw askanam di ko jaarale ci ay ndigg yu set wecc yu laab, nga bëgg leen yóbbu safara.